Salaamaaleykum mbokk déglukat yi, dellu siwaat nañ indil leen ab xibaar ci coowal Sonko ak Adji Sarr. Laata loolu nag, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir mën a jot ay xibaar yu wér te wóor. Avocat wu dàmpkat bi di Adji Sarr nag mi ngi xamle ne procès ba dinañ ko amal ci atum 2022, ndax fi mu tollu tembe lépp daal dinay yemb ngir ñu mën a amal procès boobu, maanaam Adji Sarr jàkkaarloo kii di Ousmane Sonko fële ca tribunal bu Ndakaaru ngir ñu mën a àtte mbir moomule. Maître El Hadj Diouf mi ngi xamle ne doyen des juges bu bees bi dina daal di déglu kii di Ousmane Sonko comme ni ko Samba Sall defee woon ak Adji Sarr ci lu toll ci 5 waxtu. Moom nag yemul foofu, ndax mi ngi xamle ne bu ñu dégloo njiital Pastef bi ba noppi, dinañ koy daal di confronter ak Adji Sarr, maanaam dégloondoo leen ñoom ñaar. Ci ginnaaw gi nag la ñuy daal di mën a tëj boobu dossier, jébbal ko waa tribunal ngir mu mën leen a àtte. Mi ngi jeexal ay kàddoom di xamle ne résultat yi nga xamante ne moo tukkee ci test ADN bi ak yeneeni preuve yi nga xamante ne yoon jot na cee teg loxoom, dinañ ko siiwal ci pénc mi ba ñëpp daal di ciy teg seen bët. Seynabou Diop pour Sen Xibaar Info.